Daanee la rek foofu laa yëkkatee, muy ñu bëree bëri soppe gi dañ koy bëgg a dem découvrir.
Effectivement.
Ni ko suñu mbokki tubaab yi doon defee buñ bala ñuy dikk Afrique.
Ah oui.
Dañoo defoon ce qu'on appelle les inventions et découvertes du 15e siècle. Au-delà de ces soient les circonstances, quel que soit fa nga bokk. Loolee tamit boo ñu doon dikkal tamit ci anam gi nga xam si ne ci lay déroulé li nga xam si ne mooy ay xutbaam, ndax nga nuy wax?
Am naa si ni bala may ñëw directement sax si question bi, am na ay mbokk taalibe yoo xam ne ñu xam sëriñ bi lañ, ñu Parce que nag li loo xam-xam sa waay, sa waay gën Loolu moo tax nag il faut que ñu dalal leen, bu ko defee ñoom ñu indi ay kàddu yi seede si sëriñ bi moom sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké.
Wallaay ndeysaan. laa xam sa waay.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Rafah TV. Rawatina tey fii ñu ñëw ci kër Cheikh Ahmadou Rafahi moom Cheikh Mahamadul Fadal. Di jëmm joo xam ne boo xoolee tey ni kër gi demee rek, di nga xam ne ku Yàlla def ci xolu nit ñi la. Te li ko suñ borom may muy ak dëggu nga di ko wax. Loolu mën nañ ci jàngate lu baree bari. Di wax ne dëgg képp ku ko mën a woote, donte ci njëlbéen nga dana mettit, xalaa kulli xaalin nit ña Yàlla def seeni xol ñu bëgg ak dëgg dañ la wusi. Moo tax boo demee ci Alquran, suñu borom bi mu waxee ne wal asri inna linsaana la fi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Yàlla bi waxee ne maa ngi giñ ne waa àddina kat ñëpp perte nañ ba mu des ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax. Buñ jëfee lu baax def seeni farata ak seeni sunna. Waaye mooy ñi nga xam ne bu ñu dajee ci jotaay danañ dénkante ak dëgg, waaye danañuy dénkante ak muñ. Loolu lañ ciy dégg mooy kon dëgg ndekete lu metti la.
Dëgg la.
Cheikh Ahmadou Rafahi nag noonu la mel. Di jëmm joo xam ne ku baax la.
Wallaay.
Jëmm joo xam ne ku lewet la. Jëmm joo xam ne ku yaatu la. Ku mën a sagal nit la. Waaw, damay wax ne mooy jëmm joo xam ne waxtu woo amee moom benn relation, waxtu woo ko joxee loxo, mu jaar ci saw sant, jaar saw tur, nemmiku la.
Donte taalibeem nga ak doo taalibeem sax nag.
Waaw.
Ak foo mën a jóge tamit boo dikkee, loolu boo xamee boo xasee sa séq ak moom benn yoon, ñaari yoon boo dikkee dana jaar sa tur, jaar sa sant, ak tooñ la li ñuy wax fair play. Nit ki bu jógee woon fële sax dikk mer, dikk ak tànku càmmooñam, macha Allah, boo dikkee dana fexe ba dóor la loo xam si ne ci la lay jaare ba waxtaan ak yow.
Dëgg la, loolu day wane ne maanaam mooy nit koo xam dafa donn jikko yonantu yi.
Macha Allah.
Dañuy wax ne nit ki lewet xaw naa doon ab yonantu.
Wallaay.
Ndax nit bu lewetut du mën a jëflante ak nit ñi. Boo xoolee ñi teew ci kër gi yëpp, boo doon wàññi ñi fi nekk ay taalibeem ñoo ciy gën a néew.
Dëgg la de.
Ay soppe ñoo fi gën a bari. Ay nit ñoo xam dañ ko bëgg te Yàlla tax. Comme li nga wax ne bu fi nit ñëwee doonte nekkul taalibeem, man andi naa fi nit koo xam dafa ñëw di ko ziar.
Wallaay.
Kooku maanaam ci football la doon yëngu. Sëñ bi da koo laaj ci biir, wàcc ci boppam, di ko laaj, di ko laaj ba laaj ko moom loo xam ne xamu ko. Maanaam di ko jàngal ba jàngal ko, maanaam di ko laaj xeeti sport yi am ci àddina. Ba wax ko ñaata am na gun ci Afrique.
Moom sëñ bi moo ko doon xeeti sport yi.
Waaw, ba wax ko yi amagun ci Afrique ak yi fi amagut, yi ñuy def ci fas, yi ñuy def ci oto. Ba moom dafa yéem dañu sëñ bi xanaa maanaam yaatu gi mu am ak mën a wàcc ba mën a wax ak ñun ak wax ci ñun, wax ak ñun waxi àddina. Ma ne ko loolu mooy nit.
Wallaay.
Parce que doomu aadama bi ko suñ borom wàccee dafa def nit ñëpp pour nga mën a jëflante ak ñoom, da nga leen di mën a jege.
Wallaahi.
Boo leen jegee man leen a dimbale te Yàlla tax. Doon nag nit ku yaatu, waaye nit ku baax, ku amug yëg, koo xam ne daal liñ ko ñaanal mooy suñ borom yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
May ko ak wér. Ndax wax dëgg Yàlla doxewul rek daal ne Mbàkke laa sant daal di toog. Bu ko defoo nit ñi wusi ko. Ndax barke la boo xam ne maama ma ko liggéey. Waaye nag dafa ànd ak li lislaam bëgg. Waaye li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, ay way juróom nekkoon ci, mu ñëw nekk ci. Kon lu ñuy def mooy di ko ñaanal yàgg, ñaanal ko ak wér, ñu yàgg ko fee fekk. Wax dëgg Yàlla liggéey bi ñu sumb ak moom suñu borom àggaleel ko. Ndax am na daara alxuraan joo xam ne ñu ngi ko koy liggéeyal. Te daara ja bañ koy liggéey, bañ ko ko waxee dafa daal di ñëw. Te daara ja bañ koy liggéey la ko sabab mooy dañoo dajale ab addiya. Booba ñëwagul fii, waaye mi ngi koy liggéey. Ñu dajale addiya lu toll ci 80,000 wala 100,000. Man mii ak ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Ndiaye Diop la ko mbokk yi jox nañ ko andil. Bañ ñëwee ña ngi ko fekk ndaamaatu. Bañ ko ko joxee dana lii baax na lool, waaye am na lu ko gën. Fexe ba lépp loo xam ne njariñ la, ñu koy jëmee ci kenn, mu doon lu mën a yaatu. Daan ne addiya ji du ma ko jël, waaye damaa bëgg mu doon njariñ ci yéen. Ñu ne ko sëñ bi dañ la ko jox rek bëgg nga def ko ca daara ja dégg na yaa ngi koy liggéey. Mu ne kon dama leen ko dénkaat. Ba ñu waxtaan ba ci biir la leen nag am na njariñ yoo xam ne mën naa romb kenn. Ñu ne ko loolu de boo ñu ko baaxee ñu jël sëñ bi. Mu ne na ngeen di def mooy da ngeen bu ngeen fexe ba am jànguwaay, su ngeen fexe ba am jànguwaay wala ngeen fexe ba am daara, loolu dana doon njariñ lu yaatu. Bi loolu amee nag Ndeysaan, ca lañ am xalaatu jënd daara ju mag, maanaam ñu lu mat ñaari pàkk yoo xam ne yaatu la. Ba ñëwee nag, sëñ bi lii de lañ bëgg a def, mu daal di yëkkati 100 000, daal ne maa ko tàmbalee, waaye bu ko kenn xam. Baye Abib mee la ko jox keroog ba mu ñuy tegal xeer yi, ba mu ñëwee la ko ëndaale, waaye dana ko bëgg wax mukk. Waaye Baye Abib ba mu demee la ne sëñ bi mënut a ñàkk jëf jëf ju toll nii te duñ ko wax. Kon lañ koy liggéeyal moom moo ca jiitu. Ñun soppe yi Cheikh Ahmadou Rafahi ñoo koy def, muy daara joo xam ne ñu ngi koy taxawu fee ca Tawfeex Aliya. Sëñ Abib Cissé mii bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ci soññee, sëñ Mouhamadou Ndiaye Diop ak sëñ Modou Mbacke Touré nekk jëwrin yi. Mu doon liggéey boo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp, soppe yeeg am di jàmm yeeg ñi bëgg alquran, ñi bëgg ñu baax, lépp ñu ngi leen di woo ñu jàpp ci. Daara la joo xam daal lañ koy tabax ngir jullit ñëpp mën cee jëriñu. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi. Sëñ bi daal dañu fa Yàlla na Yàlla aar leen.
Sëñ Amiin.
Yàlla nañ fi yàgg daje.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Daje cee ngërëmul sëriñ bi.
Amiin, amiin, amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf, kontaan nañ lool.
Sëriñ Modou Kara, sëñ Modou Kara, sant bi rek moo ko xaw a yàq. Sëñ Modou Kara Lo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kaddu yi rafet na, kaddu yi am na solo lool. Sëriñ Saliou Dieng, dégg nga kaddu yi seede yi nga xam se ne moom la sëñ Modou Kara Lo def ci sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, waaye yan leçon nga ci tiir wala ban jàngat nga ci def?
Mooy benn seede gi, benn wax bi bukki dañuy la ñu ëpp wax mooy dëgg. Je pense que ni mboolem kaddu gi nga xam ne seede na ko, keneen ku mu mën di doon aussi bu jëflanteeg sëriñ bi, même kaddu yi moom lay am aussi. Mooy woyofte gi, bëgg doomu aadama gi, yëg gi, taalibe gi aussi. Je pense voilà, taalibe sëñ Rafa moom, man moom daf maa jéggil. Je pense foofu rek moom lay ñëwee teg sama baaraam, mooy tey bu fekkente ni dafay jëflante ak ay magam, boo xoolee kër Cheikh Amadou Fadal, muy yoonu murid, ñëpp ko wekk, mais ñëpp ko jox aussi tamit benn taxawaay bu baax a baax. Mais taalibe gi moo tax tey fu mu leen mën di fekk nga xam ne kat kii kat mag la taxawee si moom, wala boog waajur la taxawee si moom, da ngay gis sëriñ bi ni muy wàccee boppam, te loolu la ñuy nemmeeku. Loolu aussi tamit moom la ñu laytaaye yoonu murid, loolu la ñu laytaaye aussi tamit dëgg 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 ak taalibe. Je pense que ni jàngat boobu daal mooy boo xam ne man moom bu ma doon am lu ma doon gën a gën ki sëñ Rafa, loolu moom moo ma gën a yéem si moom, moom mooy taalibeem. Fu mu seen magam yu baax yi foqati na ma keroog mbaxanaam ma ba noppi wàcc na si suuf aussi nuyoo leen, waaye bu leen di nuyoo aussi ak jibaam lay làmm, lu mu mën di daj loolu lay nuyoo ay kilifaam aussi. Mu nekk koo xam ne ku woyof la, ku wàcce boppam la, ku am yëg ci taalibe yi la. Sëñ Modou Kara wax na ko léegi, boo ko nuyoo benn yoon rek, boo xasee dem, boo ko dellusiwaatee, boo ko nuyoo ak lu muy yàgg-yàgg day jaar sew tur, jaar soo sant. Loolu nag sëriñ bu mat sëriñ dëgg noonu lay mel. Xam naa dañuy jëlaat beneen mbokk taalibe rek, moom itam bu ko defee mu daal di indi ay kàddu yi seede ci sëriñ bi, ci sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké, parce que kenn ku si nekk mënoon naa ñëw fii waxal boppam yëg-yëg bi muy yëg si sëriñ bi. Kenn ku si nekk rek buñ ko doon def fii ba suba, fii la ñuy fanaan, parce que ku fi mën di teew sopp nga, soppe nga, bëgg nga si jëmm ji mooy sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké, ngir jàngaleem bu am solo boobu nga xam ni moom lay jàngale.
Macha Allah, xam naa laata beneen intervenant bi di ñëw rek, dañuy feddali rek kàddu yi nga xam si ne moom nga yëkkati, di fàttali mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Rafah TV mi ngi fii ci Ndindi, kër sëñ Ahmadou Rafahi ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, tey jii ci bisu Kazu Rajab bi. Noonee nag ñu koy xawoon sànq ne kër gi bari na ay soppey sëñ Ahmadou Rafahi yu fi bari lool. Noonu la ñuy def rek continuer liggéey bi, jëlaat beneen soppe boo xam si ne dafa bokk ci kër gi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo beeg ziar, lan mooy sa kàddu nuyoo? Laataa loolu rek nga présenté wu, wax ñu sa tur, sa sant ak lan moo la boole fii ci kër gi tey.
Waaw, kii de sëñ Mouhamadul Moustapha Sène la tudd. Bokk ci Ahiba u Rafahi li xidmatil xilmi.
Macha Allah.
Loolu nag dafa firi boppam. Mooy gannaaw bu Cheikh Ahmadou Rafahi yu doone njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye nekkut lu muy tiitaroo muy aw sant. Waaye dafa aw yoon wa. Maanaam ca xam-xam ba ak jikko ja. Ah, topp tànk maam ya ba Yàlla may ko lim ko may.
Dëgg la.
Ñun itam ñu topp ko ci tànk yooyu ba sopp ko ci. Ngir liggéeyal xam-xam nag ñu bootu ci gannaawam. Ba Yàlla dimbale ñu may ñu ci moo gannaawam kuréel gu tudd Ahiba u Rafahi li xidmatil xilmi. Ngir liggéeyal xam-xam. Waaw, liggéey boo xam ne da nga koy def ak jaamu Yàlla, waaye mu dellu ci xam-xam. Loolu moo tax kuréel gi tudd noonu. Gannaaw bu ñu soppee si Ahmadou Rafahi yu, kuréel baa ngi nii taxaw nii. Waaye li am solo mooy nit ki innal muhibba lima yuhibbu muti.
Macha Allah.
Nit ki li mu bëgg da koy topp.
Dëgg la.
Nit ki li mu bëgg da koy topp.
Wallaay.
Maanaam cofeel daa am lu koy firndeel. Mooy topp li nga bëgg ca na nga ko bëggee. Loolu moo tax bés bi nga xam ne si Ahmadou Rafahi amul lu dul moom, bu ñëwee ñu ñëw daje ci keppaaram gi, mën a xamante. Gannaaw bu ñu jokkaloo ci ay téléphone ba ñëpp di ci def liggéey bu am solo. Taxawal nañ ko fale ca Taïf Bousso.
Muy daara joo xam ne Tawfekh Bousso laa bëgg a wax. Muy daara joo xam ne nii kuréel gi moo ko taxawal. Ah, wax dëgg Yàlla, fondement nañ fa, miire nañu fa, kuréel baa ngi dox, ñu ngi dajale xaay bu bari. Di ci woo yeneen soppe yi muy doleeku. Di encourager mbooloo mi, di ñaan Yàlla, Yàlla sottal ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu xam ne cofeel moom du yem ci la yam lamiñ, ndax anal iradata laysa bi mu bu jaradi kalaamin fa hasbu, bal innaha qara'inun tadullu ala sihatiha. Mooy boo soppee boo wax ko ci sa làmmiñ, day am lu koy mandargaal.
Da nga koy jëfe ñu gis ko.
Mooy nga jëfoo ci kay cër. Kii daal ndongo li daal Mamadou Moustapha Sène la tudd, bokk ci kuréelu Ahibahil Rafahi yu di soññ mbooloo mi ñu góorgóorlu.
Mamadou Moustapha Sène, yow fan nga jóge, ci ban gox nga bàyyi ko ba nga xam ba ñëw ci Kazu Rajab gi fii ci Touba?
Waaw, ndongo li de mu ngi dëkk commune d'arrondissement Ñiibi, bokk ci réseau Kaffrine. Waaw, xam naa 70 kilomètres la diggante mag Touba, nekk ci penku bi ni ci yoonu Kaffrine wi. Waaw, ñun daanaka noo ko fa représenté. Yàlla dimbale nañu itam, baaxe nañu moom muy yëkkate aw jëmmam ja boo indil nu ko ba nu siyaare ko ci sunu dëkk. Loolu sëñ bi ceraleen nu ko.
Wallaay.
Kon ñun moom moomatuñu suñu bopp, ndax al xurru xurru maalam yatakallam.
Lu wér.
Góor moom góor la fekk wax a gudd, waaye boo wax boo xesee wax moom sa kaddu ñoo la moom.
Wallaay.
Di ñaanal bu baax kuréel bi, di ko teg ci loxol Mouhamadul Habib Cissé mi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla mooy sunu loxo. Fu nu teew mu teew fa, fu nu teewut mu nekkal ñu fa. Xam naa kaddu yi moom dafa bete. Andaami kem layka rek te o fog seereer le andoona yee a ande fay toog Cheikh Ahmadou Rafahi yu.
Machallah.
Laam Cheikh Ahmadou Rafahi yu ka ref o kiin oxa andoona yee fop o njegun. Waaw, aduna ne fop ox keemtaan Sëñ Fallu ne na layel na Cheikh Ahmadou Rafahi in nga'tun in seereer we.
Dëgg la.
Laam a jegay xam-xam to lay ke a Sëñ Fallu ñaaƴe dam Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ka jang ba an ke refna a cang a ñoowan fa in, andire xa simeena seen fo xa refna seereer fo xa refna joola fo xa refna pulaane.
Machallah.
Kon a fi'angaan in we mbootuna a cinjum ne to qoox in Ahibahil Rafahi li xidmatil hilmi, ka i mbaro ngorgorlu wo tego a caf in me i mbaruna tego gogom we fo seeseen we fo cacaw we fo joobeen we fop, i ngorgorlu wo to besa ne garanga a firndeel ke ta refna. In way njajefala nuun to encourager ayo nuun na besa nene kat, ndax Cheikh Ahmadou Rafahi kat besa ne gara oxu leyna ye o soppe sool wiin we mbid ngo ndotoli. Kon in way njajefala nuun to ngoya nuun no xewol ne andoona yee daara nana mana Tawfekh Bousso, fondement na geen way, miir na geen way. In way ngoya te soppe ke fop, jawrina te ref Baye Habib Gaye fa nene, o ɓay in te ref Mouhamadoul Habib Cissé fane andoona yee mu i ngenuna ta genu ma, mu i ngeen weer na ta refana in ma. In way njajefala nuun wa akhiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum.
Jërëjëf Sène, jokko njal. Comme noonu ko sëñ Saliou waxee rek, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme noonu ñu ko waxee woon rek, ñi ngi fàttali ne ñi ngi fii ci Ndindi, kër sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké, di fi amal bisu Kazu Rajab bi nga xam si ne Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom lañ ko jagleel. Ba tey rek ñi ngi ànd ak soppe yi. Sëñ bi, ñi ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi, defal ñu sa présentation. Ginnaaw boo présentation ba pare, nga wax ñu naka nga bokke ci kër gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Maa ngi tudd Modou Habib Cissé. Doon kenn ci.
Cissé moom xam naa ceeb beeg berne yi moo taxoon tey mu sawar ci ñëw ci bërëb bi daal.
Waaw, mën naa nekk.
Macha Allah.
Di sant bu baax.
Alhamdulilah.
Bokk ci kuréel gi di Ahibahil Rafahi li xidmatil hilmi. Nekk seen secrétaire général. Ñu dénk ma wàllu coordination beeg ni muy doxee. Wax dëgg Yàlla, mbégte lañ ci am ndax liggéeyal xam-xam, ndax bu ñu ne Ahibahil Rafahi li xidmatil hilmi mooy liggéeyal xam-xam. Te xam-xam ku ko wax di nga wax daara ju ñu war a taxawal tabax ko. Ba tax na am na daara joo xam ne nal nañ ko fële ci Tawfekh Bousso. Sëriñ bi itam ku ko wax di nga wax xam-xam, ndax ñi ko sopp ñii ñëpp xam-xam rek moo tax ñu sopp ko, ak tabe gi nga xam ne tabe nga na ko, ak jikko bi nga xam ne nii boo jaxasoo moom noo mënoon a mel rek da nga yëg ak woyof ci sa bopp.
Macha Allah.
Loolu Tawfekh la ñu def. Bi ñu waxtaanee kuréel gi ba taxawal ko, dañu ñëw seeti ko ne ko dañoo bëggoon a liggéeyal xam-xam. Wax ko daara, wax ko yeneen ak yeneen, wax ko itam dañoo bëgg loo xam ne nii Sëñ Tuubaa moo ko fi bàyyi woon. Nga digal ñu ko wala nga jox ñu ci ndigal ñu góorgóorlu ci. Ci noonu mu jox ñu daaray kaamil. Weeru koor gu nekk danañu dajale sunuy dërëm ak ñaar dërëm dem saytu ji ñi nekk daaray kaamil bi nekk ci jumaa ji nga xam ne sampub Sëñ Tuubaa la woon. Kon loolu rek tawféex la ci ñun ñu di ko def waxtu wu nekk. Bi ñu koy commencé, ñu ko commencé woon 150 000, 180 000.
Année bi passé dem na ba 1 million yu teg.
Macha Allah.
Kon loolu ak cant la. Te lépp ci ndimbalam la. Kuréel gi mosul def dara jox ko ko te ñëwaatul ci kuréel gi. Daara ji bi ñu koy fondement, moom ci boppam moo yëkkati alalam njëkk ko def ci liggéey bi. Kon loolu tawféex la ci ñun. Nu ngi sant nag bu baax, di gërëm mbooloo mi ci taxawaay bi nga xam ne ni am nañ ko. Ndax itam boo wootee ñu wuy si la, nga laaj ñu jox la, sant nit ñi dafa war. Moo tax ndax man yaskuru naa su man laa yaskuru laa. Ku mënta sant nit ñi doo sant Yàlla.
Dëgg la de.
Kon sant nit ñi day farata. Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf.
Cheikh Mouhamadou Mourtada nag day kenn ci ñun, bokk ci mbooloo mi. Noo ngi koy sant. Ñaanoon nañ ko daaw, ñu ngi koy ñaanal ren. Fi télé yu mag yi yegg, bëgg nañ site bi yegg fa.
Amiin yaa rabbal
Te ñu ngi koy wax sénégalais yi ak képp koo xam ne doomu daara nga te bëgg alxuraan ak xam-xam, nga abonné ci site bi.
Jërëjëf.
May ko doole.
Macha Allah.
Yéen ñi ci nekk it, Yàlla jàppale leen te sàmm leen te taxawu leen.
Amiin. Amiin yaa rabbal.
Kuréel gi daal mu ngi nii. Képp koo xam ne bëgg na cee bokk, bunt yi dafa ubbeeku. 77 la 570 95 72. Boo ci wootee danañu la jox ay information yoo xam ne di nga ci jokkoo ak ay jëwrin yu mel ni sëñ Abo Tall mii.
Incha Allah.
Lii may wax ni moom mii moo ko waroon a wax. Bisimilah sëñ Abo. Bisimilah, bisimilah.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, may ko mu mottali ah.
Ñu voilà comme.
وصلي علي من أزمى
ومن إليه ينتمي.
وصليا وسلما.
دن وسما
علي من أزمى.
Ba tey ñu ngi fii ci kër sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke gi nekk fii ci Ndindi, di ci ànd ak ñi nga xam se ne ñooy soppe yi. Tey ji nañu war a jotaat beneen soppe buy wuyu si sëriñ Khadim Diop, Khadimul Muntaxa. Sëriñ Khadim Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo beeg ziar bi, nga baaxañ sa tur ak sa sant, ak tamit wax ñu également ban dëkk nga jógee ñëw fii ci kër sëñ Ahmadou Rafahi gi ngir amal fi bisub Kazu Rajab bi.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Tur yi moom wax nga ko ba noppi. Waaw, fi ñu jógee Daaru Minam rek la.
Macha Allah.
Waaw, ci Touba. Fas yéene ñëw siyaar si sëñ Ahmadou Rafahi. Loolu mooy tànk yi. Waaw, siyaar nañ ko ba noppi it. Fas yéene jàll ci yeneen kilifa yi rek.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon tey jii bi nga bàyyi ko sa kër fële ca Daaru Marnaan wala Daaru Minam, da ngaa jawal si fii nga xam si ne mooy kër sëñ Ahmadou Rafa gi. Loolee buñ bëggoon a xam sabab bi, lan nga nuy wax?
Sabab bi moom mooy màggal gi rek. Sabab bi yëpp sëñ Fallou la. Waaw, ndax sëñ Fallou bisam yaakaar naa ñëpp war nañ cee tàbbi. Ndax sëñ Fallou dafa am foo xam ne dafa jële yoonu murit. Ndax ku ne xam na ne yoonu murit bi sëñ Fallou yi toog booba réew mi metti na lool.
Dëgg la.
Ndax booba la guerre bi jaar na fi ba jàll.
Muy deuxième guerre mondiale bi.
Waaw.
1945.
Waaw, nga xam ne guerre boobu yi sax bokk na ci li gàllankooroon liggéey jumaa ji. Ba sëñ Modou Sa bàyyi ko fi, sëñ Fallou bi mu toogee.
Xasida googu mu def te ñaan boroomam mu teggi lépp luy coono ak lépp luy mettit, yërëm bindaafoon yëpp. Ñaan nga yëmut ci doomu aadama dafa, ndax ñaan li tax mu war a matale, boo ñaanalee doomu aadama yi kese te bàyyi may ñaanaloo leen, bu bàyyi may dee bopp ak feebar, day mel ne ñaan nga day des.
Mën naa indi gàllankoor dem ci askan wi.
Noonu Sëñ Tuubaa waxe rek: yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi.
Irham jami xel wara yaa haadi
irham jamiihal wara yaa haadiyan radaha. Sëñ Fallu bi mu ñëwee daa ñaan boromam ci jaam ñi, sunu borom nangul ko. Seen seede rek soo xam ne dégg naa Sëñ Muntaxa wax ko ci moom.
Wax ko ci kan? Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou mu wax ne lii di taalibe bi buñ ko doon jàng, kon dañuy wax ne kër Sëñ Fallu lañ koy jàngee ji.
Tarkalla.
Loolu it yaakaar naa ku gis Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu doxee, doxee ko ci biir njabootu Sëñ Fallu gi, da nga xam ne moom dëggal na loola.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa ne cër yu baree bari mën nañoo wax ne génnul kër Sëñ Fallu.
Déedéet.
Waaye Sëñ Fallu it dafa am lu mu doon ci xilaaf ak Sëriñ Mountakha.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Fallu, sëñ bi wax na ne discours bi mu mujjee def màggal gi, discours boobu, Sëñ Mountakha ngi toog ci wetam. Bi mu jàngee discours bi ba noppi, da ko lem jox ko Sëñ Mountakha. Discours boobu ba tey Sëñ Mountakha mi ngi mu denc. Sëñ Modou Mamoun Ñang laaj na ko benn bis, copier ko, delloowaat ko ko. Kon mu mel ne jëmmi Sëñ Fallu moom, noonu ma ko waxee ca tàmbali ba, bi mu ñëwee fekk na réew mi ci jafe-jafe, fekk na réew mi ci coono coono. Waaye nag bi mu ñaanee boromam, boromam da ko wuyu, jafe-jafe yëpp jeex.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ne bu la mag ñi nettali li fi amoon, metti woon na lool.
Wallaay.
Ndax am na soxna su baax soo xamante ne mas damay nettali jafe-jafe yu boobu bis. Mu ne ma jafe-jafe yi day luñ la ci wax ump na. Ne ma nun de demoon nan ba benn sër la nam, maag sama yaay ak ñetti doomam. Sër boobu, maanaam kuy defi dara ku ne danga koy woddoo dem defi ko, ñi des tëju ci néeg bi. Jamono yooyu dem nañ ba nit dafay bàyyi ko, duñ ko mën a denc bëccëg. Dañuy jekki ba guddi ñu doog koo denc, ndax duñu am luñ ko sànge. Am ngeer la ñuy ràbb dugal ko ci biir pax mi.
Allahu akbar.
Bi Sëñ Fallu ñëwee nag la lépp jeex.
Wallaahi, moo dàq rafle.
Waaw, ndax Waaw, ndax damay wax ne mbirum sëñ bi dafa am nu muy doxee, mbirum Sëñ Tuubaa dafa am nu muy doxee, ndax ku ne xam ne Sëñ Mudu Faal lim daj
dàq xiif. Wallaay.
ci taxawal yoonu murit, fexe ba njabootu Sëñ Tuubaa gi mu nekk seen loxo, te muy diggante bu jafe woon lool. Nga gis Sëñ Fallu bi mu ñëwee, moom mu ne maam la, maam nag du dóor, du jànni, du xas, da lay bàyyi ci li nga neex rek.
Wallaahi.
Waaye nag yarekat baa ngi ñëw, te yarekat bi bu ñëwee dana leen yar.
Boobu kan moo nekkoon yarkat bi?
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Macha Allah, wallaahi.
Ndax ku ne xam na ne palaasu Sëñ Fallu, palaasu Sëñ Modou Sa, bu doon Sëñ Modou Sa mi nekk xalifa, Sëñ Abdou Lahad moo ko nekkoon xalifa. Ku nekk xam ne Sëñ Abdou Lahad li mu liggéey ci yoonu murit.
Wallaay.
Waaye yare dox gi mu doon doxee, bi sëñ bi doo sëñ mag bi doo ko jógee, boobu yoonu murit attunu ko.
Dëgg la.
Boobu bu remplacé, bu doon moo wuutu sëñ bi rek, yoonu murit foofu lay yem. Sëñ Fallu bi mu ñëwee dafa fekk murit yi maanaam mel ne xale bi am juróom bi doog a juddu. Boobu muy am 7 at.
7 at nga xam togg tollagu ci dugg jàng.
Kooku moom loppanti rek la laaj.
Dëgg la.
Foofu la fekkoon murit yi. Loppanti leen ba ñu am kàttan ba mat a yar. Mu bàyyi leen Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Mu def lu rëy, ndax damay wax ne Cheikh Abdou Lahad bu ñëwuloon Touba, kon yaakaar naa ne gën ni gàdd nañu wet génn na ci yoonu murit ci liggéey boo xam ne liggéey na ko ci ruu yi de, mu wóor ne liggéey bii ci jamono yi mu koy def rek la mën a génn. Waaw, waaye nag bu doon nag moo remplacé woon sëñ bi, wala mu doon jëloon place Sëñ Fallou, kon du sotti.
Kon yaakaar naa daal bu ñu ci doon fanaan du jeex. Jërë ngeen jëf.
Baye Khadim, bëggoon nañ rek bala ngay tëj say kàddu, ndax dëgg nañ say kàddu yi seede nga seede ko ci Cheikh Mouhamed Fadel, borom bisub Kazu Rajab bi. Waaye jëmm ju tedd ju sell ji nga fekk fii di sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamed Fadel, boo doon yëkkati ay kàddu yi seede rek, lan nga nuy wax?
Moom Yàlla moo nu boole. Sëñ Ahmadou Rafahi, Yàlla moo nu boole. Ndax man Yàlla da daf maa dimbali, awma kër.
Yow?
Waaw. Kër yëpp a yem ci man. Tënkuwuma Daaru Minam, tënkuwuma ci genn kër, dafa mel ne kër yëpp ñoo yem ci man.
Macha Allah.
Ndax sëñ Abdourahmane, sëñ Ahmadou Rafahi yi, tudde naa ko doom.
Yow mi?
Waaw.
Macha Allah.
Sëñ Abibum sëñ Fallou, tudde naa ko doom.
Tarkal.
Ndax sëñ Fallou dafa amoon, sama baay dafa amoon cër ci moom. Mu defal ko loo xam ne ci alxuraan sëñ Fallou dong la gëmoon. Kazu Rajab bu masaa ñëw day wax ne na Xaadim jënd gàtt bi, ma jàng kamil bi. Màggal nañ ko ba tey maag moom noonu. Sëñ Ahmadou Rafahi nag moom danay ñaan mu yàgg fi.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ndax doxinam dafa tege ci siraatul mustaqim.
Macha Allah.
Dafa tege ci yoonu wommatekat. Wommatekat. Nga xam ne boo koy xool ci jamono bëriwut. Ndax li tax bëriwut mooy li ñor ñu bari ñoru ko. Li ko ñor dëgg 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 mooy boroomam ak ndamal sëñ bi. Ndax ndamal sëñ moom mooy nekk sa borom rek. Ba tax na yoon wi muy doxee, ku dëgg ku ne mënoo ko ñàkk bëgg.
Wallaay.
Waaye nag ku ne ci tappale wala ci caaxaan ku ne mënoo bëgg sëñ Ahmadou Rafahi.
Dëgg la.
Ak koo mën a doon.
Macha Allah, wallaay, macha Allah.
Daa weex tàll.
Macha Allah, macha Allah.
Yaakaar naa loolu
am na solo. Jërëjëf Baye Khadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Li ma ko wax léegi de, yàgg fi rek. Waaw, li ma ko wax léegi, yàgg fi rek. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy ndam ci yoonu murit.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Yoonu murit da leen a bëri lewul. Dajee bokk.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Baye Khadim. Yàlla na suñu borom wéral cër yi, guddal fan yi, sàmm la, sàmm la njaboot yi ñëpp rek. Serigne Saliou, dégg nga kàddu yi seede yi nga xam si ne moom la Baye Khadim Diop yëkkati def ko ci Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, waaye def ko ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mi nga xam si ne moom bisub Kazu Rajab bi tey jii. Bi ginnaaw bi nga digloo ay kàddoom ba pare rek, lan nga ciy jàngate?
Waaw, jërëjëf Sini, comme ni mu ko waxee léegi rek, je pense que ni benn kàddu gi la, mën nga ñëw. Benn kàddu gi la, voilà. Kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko si yëpp rek, benn seede bi la, mooy seede bi jikko ji nga xam ne Cheikh Ahmadou Rafa Mbacké am na ko te mi ngi koy jëf léegi ñi nga xam ni ñooy mbokk taalibe yi. Je pense que ni ma ko waxee léegi, kenn ku si nekk ku teewoon ci kër gi bëgg na ñëw jëmale ay kàddu yi seede si jëmm ji tedd ji nga xam ne moom la ñu fekk si, muy Serigne Mouhamadou Rafa Mbacké. Parce que kenn ku si nekk am nga cofeel si moom, kenn ku si nekk am nga yëg-yëg si moom, kenn ku si nekk aussi am nga bëgg goo yëg si ki nga xam ne mooy Serigne Ahmadou Rafa Mbacké. Loolu moo tax daanaka boobu ba tey soppe yaa ngi ñëw, taalibe yaa ngi ñëw di yëkkati ay kàddu yu seede di ko jëmale si sëriñ bi. Dafa mel ne si ne am na beneen mbokk taalibe bu ñëwaat moom itam, ñu bàyyi la nga dalal ko ak mbokk internet yi, incha Allah.
Jërëjëf, comme noonu ñu ko waxee woon rek, dañuy continuer di dalal ñi nga xam se ne ñooy soppe Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké. Tey ji nag ñu war a am ki nga xam se ne mooy Sëriñ Abo Tall, Sëriñ Abo Sohibou Tall, nekk chargé de communication wala nekk wàllum communication ci kuréel gii di soppe Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké. Sëriñ Abo, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo bi ziar, baax ñu tur beeg sant bi ak wax ñu tamit fan nga bawoo ñëw fii ak lan moo la dugal ci kuréel gi nga xam se ne ci nga bokk di soppe Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziar.
Jërëjëf.
Man maa ngi tudd Abo Tall. Bokk ci kuréel gii di Ahiba Rafahi li xidmatil xilm. Maanaam soppe si Ahmadou Rafahi, ma bokk ci ñi yor wàll communication bi. Bokk ci itam ñi nga xam ne ñooy yaatal waxtaan yi ci groupe WhatsApp yi.
Macha Allah.
Ñaar yooyu ma yor ko. Ma jugee nag ba Touba, fii ci Touba waaye Sura. Ñëw daje seeg mbooloo mi fii. Li waral ñu dugg ci kuréel gi nag mooy li waral ñëpp dugg ci.
Macha Allah, muy lan?
Ndax li waral ñëpp dugg ci mooy dafa am jamono joo xam ne sax xawoon naa lëndëm ci yenn yi, ndax xam-xam réseau yi bari na, waaye ñi ngi wax leneen. Am ñuy jàngale xam-xamu diine, laxas ci ay mbir ba nit ñi sax dañuy sóobu ca loola, ba fàtte yoonu tasawuf wi ñu jëloon, wala ñu fàtte yoon wi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul xàlloon na ko.
Am ñoo xam ne sax diina la ñu woote, waaye di la wax di yonante bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bëgg laa ñaawalal njàngale mag ñi. Ba ñu bari dugg ci, te ñi ci duggoon ñu ci ëpp mar xam-xam moo tax ñu dugg ci. Ñu jekki-jekki rek am ku génn di wax ci xam-xam loo xame ne leer na naññ ci wàllu sariya sunna ba kenn mënu koo werante ci réew mi.
dëppoot ak yoon,
Ba pare dëppoole ko lool ak njàngalem Serigne Touba. Ñi réeroon sax jàpp ne li Serigne Touba doon jàngale am na leneen, ñu xam ne lii mooy sunna. Waaye ñi ci nekkoon te bëggoon yëf yi yaatu tamit daal di daje. Loolu moo waral kuréel gi ñi ñëpp toog muy soppe si Ahmadou Rafahi. Moo koy faral di wax ne dañoo daje ci menn mbir moo xam ne mi ngi ci ndab li, ñun ñëpp ñu bëggandoo ko, ñu daw suñ loxo yi daje ci. Ñu jëfandikoo suñ xel, bañ koo xëccoo, bañ koo yàq, mais ñu jéem koo organiser, jéem koo yaatal ba ñëpp jot.
Ba ku nekk gis ci boppam.
Ba ku nekk gis ci boppam.
Macha Allah.
Loolu moo waral mi ngi tàmbalee ci groupe WhatsApp boo xam ne tëjji nañ ko. Ba léegi mi ngi ci loolu, ndax ñi seetaan ñëpp war nañoo xam loolu, xam ne ñoom ñëpp mën nañoo bokk ci kuréel gi ba tey ji ak foo mën a nekk ci àddina bi. Ndax ñun li ñuy bëggante di soppante di waxtaan di daje fii yëpp, ñi ngi dajaloo war, ñi ngi ko tàmbalee rek ci groupe WhatsApp boo xam ne dañ nit ki bu dikkee dagg carte membre, ñu ajouté ko ci lu programme bu xew ñu ko koy wax, di taxaw ci ay comme niñ koy defee, di taxaw nit ñi ci ay social, di diglu itam digali sëriñ bi, di ànd ak moom di ziyaare ji daaray kaamin. Ba tey ñu taxawal daara joo xam ne sori na lool, ñun ñooy jël suñ ay ñaq di ko ci def. Moo tax chaque année buñ dajee fii ma ne ñun ñëpp ñoo bokk sëriñ bi.
Dëgg la.
Maanaam kuy jullit rek, kuy jullit ci réew mi rek, kuréel gi war nga cee mën a bokk.
Wallaahi.
Ndax Cheikh Ahmadou Rafahi ni ma koy waxee, ñun ñëpp a ko moom, jullit yëpp.
Wallaahi.
Bu fekkoon murid yi, ñun murid dañoo taxaw ne ñun ñoo ko moom, duñ ko teg fenn fudul ne sëñ Fall mooy waajuram, Sëriñ Touba mi jiite tariixa bi mooy maam, foofu rek lañ ko mën a teg. Te buñ ko tegee foofu Waaw, waaye buñ ko tegee foofu tamit, ni Cheikh Mouhamadou Fadal doonee waajuram, noonu la maam Abdoul Aziz Sy Dabakh nekkee maamam.
te doy na sëkkit nag. Dëgg la.
Kon day wane ne ñun ñëpp ko bokk. Léegi nag comme ñun ñëpp ko bokk, waaye Serigne Touba mi nga xam ne moom lañu yaakaar am lu mu waxoon ci wàllu xam-xam ak askan. Waxoon na innama tafawutul wara bi ilmi wa diini yakunu fasbira te wa bihima afdalu man qad fudila la bintisaabihi. Maanaam nit ñi wute gi ñu wutee ba tax ñu war a dajaloo topp kenn. Ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañ ba noppi war a dajaloo topp ci ginnaaw kenn.
Dëgg la.
Mu ne wutee googu nag li koy waral du caagi ne nit ki diw mooy baayam, wala Kole Diop mooy bàjjanam, wala dara. Waaye dafa fekk ne kooku xam-xam ak diine la barile te di ko tasaare, ñu xam ne dañ cee war a topp, ndax lii li ñëpp bokk la ñu yanul.
Wallaay.
Kon nag moo tax ñu soññewaat wax ne kuréel gii di Ahibahi Rafahi li xidmatil xilm, maanaam soppey Cheikh Ahmadou Rafahi, ñi ngi woowaat ñëpp ngir ñu contacter ñu ngir bokk ci mbooloo mi. Bokk ci ñaar, di bokk ci sunu groupe yi, di diglu waxtaani xam-xam yañ fay waxtaan, waaye di xam programme ziyaar yi ñu def ak daara yi ñu tabax ak social yi ñu def, nga ciy tàbbal sa loxo.
Macha Allah.
Heure bu ñu ko masaan wax ci suuf, da ngeen gis ne Cheikh Mourtada Rafahi dina jàllale numéro bi ci suuf. Numéro bi nga xam ne képp ku bëgg a bokk ci mbooloo mi Mën nga cee jaar.
mën nga cee jaare.
Boo jokkook ñun Abo Taal wala jëwrin Habib Cissé, muy jàmbaar ci mbooloo mi lool, am ci taxawaay bu rafet moom sëñ Habib mi fi taxawoon. Lii may def mu gën ma koo man. Ak sëñ Modou Ndiaye Diop di suñ jëwriñ, waaye sëñ Ba Habib Gaye moom dañ koo sant rek ba fa sant yam.
Alhamdulilah.
Waaye nag rawatina mbooloo mi nga xam ne moom duñ feeñ, duñ leen gis, duñ wax, waaye dañuy jëf rek di def.
Bu jëf bu ci def dese ñu man ci.
Waaw. Bu ziyaar bi egsee danañ gis ne jëf nañ jëf ju bëree bëri ci màggal gi.
Macha Allah.
Te war koo jébbal sëriñ bi léegi. Jëf ju bari jooju ñi ko jëf, doo leen gis. Daanaka ziyaar bi sax am na ñenn ñi ñëwuñ. Doo leen dégg comme ñun ñi nekk ci gën cee néew, waaye nekk ci média yi di wax. Doo leen feen fenn, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ok, di sant bu baax ñëpp di leen gërëm.
Jërëjëf sëriñ Abo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu xam seen yëkkati nga ko, di feddali samay kàddu tamit ci noonu nga wax ne yaa ngi woote ci kuréel gi di soppe sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, di kuréel goo xam si ne day yëngatu ci wàllum social, def lu baax jëmale ko ci tamit liggéey bu am solo di ko def ci njàngum alxuraan, rawatina ci daara yi. Kon nag ñu ngi la ci jaajëfal, di soññ tamit mbooloo mi yëpp ne man ngeen a dikk bokk ci liggéey boobu nga xam si ne liggéey bu baax la, dañ koy liggéey jëmale ko ci alxuraan, jëmale ko ci lu baax, waaye tamit di ko def ngir duppe ko tur woo xam si ne mooy soppe sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay delloowaat nuyoo ak ziar.
Di la jaajëfal, di la masawu coono tamit ci taxawaay bu yàgg bi, waaye tamit liggéey bu am solo bi nga xam si ne yaa ngi koy amal ci kër sëñ Ahmadou Rafahi gi nga xam si ne moo nekk ci Ndindi. Ginnaaw kàddu yi nga xam si ne sëriñ Abo Tall yëkkati na ko, di chargé de communication du kuréel gi di sëriñ Ahmad soppe sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké rek, lan nga ciy teg?
Waaw, jërëjëf Sini. Je pense que ni liggéey bi moom coono ñun ñëpp a ko bokk. Voilà, benn la, dañ ko partagé. Je pense que ni gis nga mbokk taalibe yi nga xam ne jaar nañ fii, te ñoom ñëpp ay soppe Sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké la. Koo gis danaan maa ngi bokk ci daayira soppe Sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké. Sopp nag moom ku nekk mën na koo def. Waaye nag ku nekk Ku nekk ak nam koy defee.
Ku nekk it ak nam koy defee.
Ku nekk mën nga koo sopp, waaye sopp ku baax, sopp koo xam ne am njàngaleem si lu baax la, sopp koo xam ne aussi li muy gindi nit ñi mooy ki nga xam ne dafay jàngale ngir gindi mbokk taalibe yi, kooku moom moo jar a sopp. Kon daanaka ñoom bu ñu taxawee fii ni dañoo sopp jëmm ji muy sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké, je pense que ne mooy sopp nañ ki jar a sopp. Kon waaw, nañu ko kii. Waaleykum salaam. Ba tey rek si ni ñu taxawaat ak beneen mbokku taaliba boo xam ne moom itam si soppe yi la bokk, waaye aussi si yàgg yàgg gi mu yàgg ak sëriñ bi la bokk aussi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, nga présenté wu mbokku taaliba yi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum waa Rafah TV. Man la Samba Suuna Ngom, kenn ci soppey Rafa yi, bokk ci kuréel bi ñuy wax Ahibaay Rafa yi, muy kuréel boo xamante ni sëñ bi moo ñu ko tànnal, muy liggéeyal xam-xam.
Macha Allah.
Mu nekk loo xamante ni yoon bu jëm si suñ borom direct la.
Macha Allah.
Waaw, sëñ bi moom ku ko xam rek xam ne woowut kenn ci boppam. Da lay woo teg la ci yoon bu jëm suñ borom, ngeen ànd doxal.
Xidmatul Xadim. Yow ndax mën nga ñëw baaxee ci anam gi nga xam si ne ci nga dugge woon ci kuréel gii di Ahibahil Khadim, di liggéey di soppe Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, bi ñu ciy dugg ci wan yoon nga jaare woon?
Waaw, alhamdulilah, man maa ngi ciy dugg 2018.
2018.
2018. Ci kuréelu WhatsApp la woon. Serigne Mor Gueye Rafa yi moo ma ci dugal. Boobaak léegi nag amuñu lenn loo ci xam te ni yokkute rek lañ ci am, muy ci wàllu xam-xam, muy ci wàllu suñu diine, muy ci wàllu liggéeyal lislaam. Ndaxte wax dëgg Yàlla, diir biñ ci duggee ak léegi, yiñ ci sumb bëri na lool. Te bo mën naa ci wax benn boo xamante ni liggéey boo xamante ni dañ ko sàkku woon, mu ne ñu liggéey boo xamante ni bu fi sëñ Touba bàyyi woon lañ bëgg a dugal ci loxo, muy waa Daaray Kaamil.
Daaray Kaamil.
Waa Daaray Kaamil, ñi nga xam ne ñooy jàng foofu kaamil yi, ñu chaque weeru koor ñu dajale addiya ju bëri.
Jébbal leen ko.
Jébbal leen ko. Mu nekk loo xamante ni liggéey bu am solo la moom it. Beneen bi tamit muy liggéeyal xam-xam, ñu sumb daara joo xamante ni daara ju mag la, ma ngi fële sa taw feex bu sa liggéey bi door na bu yàgg. Xam naa ne tamit soppe yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, di sàkkuwaat ci mbooloo mi yëpp ñu ñaanal ñu, te ku nekk dugal ci sa loxo. Ndaxte sëñ bi kat, wax dëgg Yàlla, sopp ko rek doyut, waaye da nga koy sopp ba pare di ko déglu, di taatan li muy wax, nga xam ne si yoonu siraatal mustaqim rek la lay jëmee. Kon daal sëñ bi, xam naa ne kàddu yi moom du jeex.
Waaye tamit bala ngay daane sa kàddu rek, wax nga ne yaa ngi duggoon ci, yaa ngi tàbbi woon ci liggéey bi ci atum 2018. 2018 ba 2026, bu fekkee ne jiwuma, 8 at la. 8 at yooyu, naka nga gisee liggéey bi ak anam gi nga xam si ne ci lay doxee? Ndax da nga gis ne tànki kanam laa yor jëmale ko ci kanam, wala dafa taxaw fi mu taxawoon rek? Lu mu ci mën a doon rek nga yëkkati ci ay kàddu.
Waaw, alhamdulilah, liggéey bi moom tànki kanam bu baax a baax la am.
Alhamdulilah.
Ndaxte fii bañ fiy door 2018, yaakaar naa ne boo dikkaan day yaraax lool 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 sax. Te liñ fi réalisé lépp bëri na.
Macha Allah.
Yokk chaque année day gën a yokk.
Alhamdulilah.
Du ma ne par année sax, mais par minute sax laa.
Macha Allah.
Yokkute bu mag lañ ci gis.
Macha Allah.
Alhamdulilah, ci ànd yëpp, fanam yëpp nag. Anam yëpp yokkute bu baax lañ ci di ñaan suñ borom gën ñoo dëgëral, gën ñoo kattanal ba liñ sumb lépp ñu àggale ko. Waaye di ci woo nag mbooleem kuy jullit rek. Ndaxte lii moom du nekkul liggéeyu yoonu murit wala nekkul, waaye liggéeyu lislaam la.
Macha Allah.
Ñëpp lañ ci woo. Amul xaaj, amul seen, nañ ciy tàllal loxo ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla, yoon wi yaatu na, ku nekk mën nga cee dugal sa bay sa waar.
Macha Allah. Sa kàddu lu ci ëpp da nga ko tënk ci liggéey boobu nga xam si ne moom ngeen bokk di liggéey boo xam si ne ko tudde duppee soppe Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, di liggéey di xidmatul xaddim, di liggéeyal Cheikhul Xaddim, rawatina nag ci yoon wu baax di alxuraan, ci daara alxuraan, rawatina fële ca daaray kaamil nga xam ne amal nga yéen nga fi amal liggéey bu am solo. Waaye yow boo ñu doon wax rek Diggante ak sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke, lan moo leen lënkale, lan moo leen taqale, lan moo dox sa diggante ak moom, lan moo la boole ak moom, ak tamit lan moo la gën a touché ci moom ba nga rapproché ko, lan lay doon?
Alhamdulilah, laaj nga ma laaj bu am solo, ndaxte man taalibe sëñ Mbacke Madina laa. Taalibe sëñ Mbacke Madina laa, waaye moom dafa nekkoon sama soppe papa, muy Baye Modou Ngom. Ñëw na ba suñu dëkk village fële sa Khombole.
Macha Allah, macha Allah.
Tudd si sama taawu papa.
Yow mi.
Boobaak léegi ëpp na 25 ans di dem.
Wallaay ndeysaan.
Ma juddu ñëw Touba. Yàlla xirtal ma ci moom. Keroog ba may njëkk a gisanteeg moom fële ca gaar bu ndaw. Boobu yàgg na. Bi ma ko nuyoo présenté wu. Mun ma ah yow de da nga feddali si kóllëre. Ndaxte man ak sa baay de nii la ñu. Daayira bii si kër gi de, moo noo nekkoon suñu trésorier. Moo jiite, moo doon yor wàllu xaalis bépp. Ginnaaw bi mu feebaree la jébbal kii bi. Waaye loolu boo dikkaatee tey ji taxaw fii ngir liggéeyal l'islam ci sama ëtt bi, kon da nga feddali kóllëre.
Macha Allah.
Loolu moo boole moom, waaye depuis booba ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, kóllëre gi mi ngi gën ci kii yaatu ak cofeel bi.
Macha Allah. Ndax kuréel gi jar am na ay membres yoo xam si ne bu weesoo Yàlla, yow mu yaa tax ñu dugg ci liggéey bi?
Waaw, loolu am na. Loolu am na, am na ñoo xamante ni ñu bëree bëri bëri jaar nañ ci man dugg.
Alhamdulilah.
Ci fi ma féetee Kaolack ak fii ci Touba, ñu bëree bëri jaar nañ comme niñ ma ci ma Mor Gueye dugale ci kii bi. Noonu laa ci dugale ay mbooloo yu bëree bëree bëri.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi.
Tur bi, fàttaliwaat ñu tur bi rek.
Samba Suna Ngom la.
Samba Suna Ngom, ñu ngi Touba Kaolack, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yi rafet na. Kàddu yi am na solo.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant di ñaanal Rafah TV.
ñu ngi ñaan
Yàlla yokku ko.
Amiin.
Kattanal ko ci liggéey bu am solo bi muy def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gis nañ ko fu nekk, Yàlla gën a tasaare ay kiyam ba ñëpp jot ci, incha Allah.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci kàddu yu am solo, kàddu yu seede yu am solo yoo xam si ne yëkkati nga ko, di la sant bu baax. Waaye tamit mu wax sànq ne moom li ko boole woon ak sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke mooy kóllëre goo xam si ne way juróom moo ko amoon ak sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke. Ca ku ko xam si ne rek da nga am ay waajur ba Yàlla def ñu jóge fi rek, mission yi nga xam si ne ñoom nga ko war a accomplir bokk na ñi nga xam si ne ñoom la seqaloon relation, nga fexe ba mottali ko. Njaboot gi nga xam si ñoom def bàyyi nga teg ci loxo, waaye tamit boo jullee ñaanal ko. Kon kii mi ngi ci ndigal, mi ngi feddali kóllëre gi nga xam si ne moom la way juróom tàmbali woon ca mujj ko yeggale. Waaye nag àdduna noonu la, ku fi nekk dana la bàyyi loo xam si ne boo fi jógee mission yi nga doon dox dana ca way bay waaram ba keneen ñëwaat doxaat lu toll noonu. Kon sëñ Saliou, ba tey rek ci jataay bi fii nga xam si ne mooy kër sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke fii ci Ndindi ci bisu Kazu Rajab bii, naka nga dund bis bi ba tey rek?
Waaw, jërëjëf Sini. Xam naa comme ni ko mbokk taalibe yi nga xam ne jaar nañ fi lekk nekk soppe yi sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke, yëg-yëg bi nga xam ne moom la ñuy dund, moom la mbokk taalibe yëpp di dund, moom la ñuy dund, parce que bu koo xam ne da nga dëkk Touba, je pense que ni dëkk aussi tamit ne ci yoonu murit nekk si juddoo si, bu bis yu mel nii ñëwee, mbégte moom ngay am si moom.
Dëgg la.
Rawatina nag bi ñu Yàlla boole ak sëriñ bi boole ñoog sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke muy jëmm ju mel nii, nga xam ne nga gis jëmmam rek loolu mbégte la, nga gis jëmmam rek loolu tawfeex la aussi, nga gis jëmmam rek loolu ak yokkute la aussi. Loolu moo tax daanaka bis bi bu ñu si teewee, ñu teew si këram, mbégte la ñuy dund si moom, bànneex moom la ñuy dund aussi, moom mooy jëmm ji. Moo tax daanaka yéen a nga gis noonu image yi di jàll, mbooloo mi di gën di wëy, te fii ba guddi noonu la ñuy Voilà, sëriñ bi daanaka du dallu.
ko fas yéene amale.
Li koy tax a jug ci banc boobu mooy waxtu julli jot.
Mu dem julli ñëwaat.
Julli, te buy julli ci bërëb bi, maanaam fi mu nekk foofu lay jullee. Bu jógee rek dox na tuuti, daal di kàbbar, mbooloo mi topp ci ginnaaw, mu jiite leen, mu delluwaat sa banc ba toog. Tey nag mu nekk bis bu am solo, mu tombeek bisu àjjuma, nga xam ni moom chaque àjjuma xam nañ xutba yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy amal fee si juma aliya. Nga xam ni bi julli juma jotee noonu la ko demee defee ko noonu xutba bu am solo aussi, ndokkeelaat taalibe yi, ndokkeelaat ki nga xam ne moom la ñuy defal tey bis bi, muy ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal. Tey xutbaam aussi thème bi mu indi si julli, xam na ni weer bi mooy weeru julli. Tey bu ñu wax anniversaire, li gars yi di wax, ñi ngi si bisu anniversaire yu julli, muy bis boo xam ne muy weer boo xam ne si la suñu borom wàcce, si la yonente bi rañaane woon dem ci kaw. Moo tax sëñ Fallou doon wax naan yonente bi dañu lay man ma ni cëpp. Voilà, mu nekk weer boo xam ne ñun yoonu murid dañ cee am ñaar. Bi si njëkk mooy muy weeru julli, ñun ñu nekk ay jullit aussi, muy weer boo xam ne dafay màgg si yoonu murid, dafay weer boo xam ne weer bu kawe la, waaye mu nekk weer boo xam ne si la ñu Yàlla suñu borom Baaxee jëmm ju tedd ji, borom yërmaane ji, borom kaddu gu kawe ga, borom làmmiñ wu barkeel wa, borom kaddu gu yiw ga, ku bëggoon Serigne Touba, ka nga xam ne dafa jaayoon ak njureelam, jëndee ko ak taalibe, ba noppi jël njëg ga joxe waat ko addiya, muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké fee sa Daaru Salaam. Kon mu nekk weer boo xam ne weer bu kawe la si ñun, weer bu murid yi di dund la, weer la boo xam ne aussi yëg-yëg moom la daanaka foo dem ci kër yi, ci penc yi, noonu lañ koy dundee. Muy Touba, muy si muy foofu diwaanu Sénégal gi yëpp, foo mën di dem ci kër Serigne Touba yi wala muy jàkk yi, ci penc yi, noonu la ñuy màggalee bis bi. Di jotee jumaa ja dafay daanaka moment yi may wax rek jumaa jaa nga fees dell. Guddi gi noonu lañ koy dundee ak njàngum xasida, ak ay sikar, ak ay salaatu ala nabi, ak ay astaghfir, lépp rek ngir jagleel ko bis bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy màggal di guddi gi, muy guddi 27, muy bis boo xam ne dañu ko jagleel di ko màggal Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké. Sini ñu bàyyi la nga dalal mbokk taalibe.
Jërëjëf sëñ Saliou, comme noonu nga ko waxee rek am na solo lool. Bisu 27 ci weeru Kazu Rajab dañ koo jagleel Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye nag 27 bépp julit moo ko moom, waaye nag kenn buñ ko waxee rek xel yi ñëpp ci day dajee ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, nekkoon ku baax, dem bañ koy duppee Sénégal ne sëñ Fallou mooy Sénégal, jëlee fi dàq rafle, jëlee fi xiif, jëlee fi mar. Loolu yëpp ginnaaw bi nga xam ne bi mu fi ñëwee wala laataa muy ñëw metti woon na lool. Dégg nga kilifa gi fi interviewé sànq mu ne ñetti nit wala njabootu lëm goo xam si ne benn suturlukaay lañ amoon boo xam si ne kuy génn moo koy suturloo. Loole nag ci nguurug sëñ ci bi nga xam si ne sëñ Fallou Mbacké nekk na fi, booba la fi loolee jóg. Sëñ bi dañ lay nuyu rek di la ziar, ginnaaw nuyoo beeg ziar bi nga baaxañ sa tur ak sa sant ak wax ñu ban gox nga jóge ñëw fii ci kër sëñ Ahmadou Rafa Mbacké gi nekk ci Ndindi ngir amal la fi Magalu Kazu Rajab édition 2026.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokkum taalibe la bu ñuy wax Cheikh Bamba Dieye. Maa ngi dëkk nag diwaan Touba gi ci Daaru Xudduus. Gox bu ñuy wax Kër Wele.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah. Kooku daal mooy ndong li bëgg jël ak kàddu.
Cheikh Bamba Dieye, yow boo ñu doon waxal rek ci anam gi nga xam si ne ci nga duggee ci kuréel gi di soppe Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, lan nga nuy wax?
Waaw, kuréel gi nag xaw naa ci yàgg tuuti. Muy kuréel goo xam ne am na njariñ lool. Ndax dama koy méngaleeg lu mel ni Hizbut Tarqiyyah. Donte fi ñu toll ñoom, ñun àgguñ ci.
Waaye yàlla na fa yàlla yeggale.
Amin. Waaye ndaw ñi ma gis nii, jàpp naa ne bu fekkee ne góorgóorlu nañ tuuti, mën nañoo taxawal lu baree bari.
Dëgg la.
Ci ginnaaw kilifa gi nga xam ne si ne dañoo wax ne dañ ko sopp. Te sopp day lu am solo loo xam ne ki nga sopp da ngay xool aw doxin ak njàngaleem nga ànd ak moom noonu.
Wallaahi.
Xëy na nag mbooloo mi ñoo ngi koy waxtaanee ci suuf. Muy loo xam ne dañ koy lancé ñi nga xam ne si ñooy njiit yi. Ndax kuréel gu day nii nga jiite leen, il faut ñu yokkaat yitte yi, gën a taxawaat. Ndax mbooloo moo xam ne si ne day commencé di màgg te ñi nekk ci ginnaaw bari lool. Yow ñi ko jiite buñ góorgóorlu tuuti rek, mën naa am ay jafe-jafe.
mën na naxas, Dëgg la.
Ndax boo xoolee mën naa ne Sénégal fépp am na ñu fa bàyyi ko fi mu toll nii ñëw. Loolu du lu ndaw.
Déedéet.
Ke dëgg paasam daw kilomètres yu bari ñëw.
Wallaay.
Kooku am na bari ci borom xam-xam yi la wax ne Masaalikul Jinaan day téere boo xam ne ñu borom xam-xam yi bari dañ koy daw.
Dañ koy daw.
Dañ koy daw ndax li ko waral mooy booy wax ci Masaalikul Jinaan, yow sa jëm incha Allah rek dana ñëw laal tomb boo xam ne bu ko dégloo rek da nga xam ne Waaw kay.
te benn du ci bokk ak morom. Ci aji ma ju dikk la mu waxoon du ko waxaat.
Bu ñëw incha Allah dana wax wax joo xam ne yow miy déglu di daataan di defaraat la ci xam-xam.
Wallaay.
Di ci dégg laale noonu ci ay tomb yu bëree bëri yoo xam ne lenn ci borom xam ne daa nañ ko xam, waaye dañu am fitu wax ko. Te xam-xam loolu bokku ci xam-xam moom da ngay wax sopp ko.
Macha Allah.
Waaw, góor jigéen maa ngi ndaw ñëpp rek. Àdduna toppuñ ko leen lu dul lislaam ji ak yéene ji ak mi ngi koy leeral ci njàngale moo xam ne si ne mu rafet la. Loolu dong moo tax ñu bëgg ko.
Macha Allah.
Waaw, kon yàlla ko yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wéral ko bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di leen sant itam yéen waa Rafah TV.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Bamba Dieye, bàyyi ko fii ci Touba Kër Wele. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu wax nag ci ay kàddoom moom mu dikk rek yëkkati ay kàddoom ci beneen anam, muy soññee ñi nga xam seen ñoo jiite kuréel gi di soppe Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké ngir ñu jekkalaat seen toogaay. Naam nag seen toogaay rafet na car macha Allah, waaye tamit fas lu mu daw daw labbali yàqulu ca dara nag, jaasi lu mu ñëw ña du nàmm ko yàqu ci dara, te ñamas tamit yàqu séer. Loolu la ko waxee, muy soññi maanaam mbooloo mi tamit ak tamit wax idée bu rafet, muy mbir mi dafa war a toll ci ñu décentraliser ko, maanaam ñu am ay zone, gox bu nekk ñu am ñu leen fa représenté, am koo xam seen day am président, ñeneen ña fa xam seen ñoo fa topp ci ginnaawam. Loolu tamit yaakaar naa ne jamono foofu la toll. Yile jamono temps bi mayeetuñu ko, transport bi da gën naa cher, liggéey bi gën na laa xoj, njaboot yi gën na, njaboot yi ñu ngi lay xaar yeneen ak.
Yeneen pour nga déplacer wu pour ñu def rencontre du yomb. Kon yaakaar naa idée bu rafet la pour ñu décentraliser li nga xam se ne mooy nekk wala ville bu nekk. En tout cas danañ fexe ba ñu am fa président ak ñoo xam se ne ñooy boot ci ginnaawam. Sëñ Saliou, kër gi di Rafah TV, gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam si moom la amal ci bisu Kazu Rajab gi. Muy ñi ngi fii base bi tey, logo yi yëpp déplacé nañ ko, teg ko fi nga xam si ne mooy que sëriñ Ahmadou Rafahi Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké. Waaye yemuñu foofu, def ay déplacement, def ay reportage fu ci mel ni kër sëñ Cheikh Awa Balla di caatum sëñ Fallou Mbacké ak yeneen bërëb yoo xam si ne amal nañ ko fa. Ak tamit su ma juumul, cérémonie officielle bi nga xam si ne mooy magalu Kazu Rajab bi ñu war ko amal suba le 17 janvier 2026 fële ca Daaru Khoudoss, kër sëñ Fallou Mbacké gi. Yaakaar naa base bu nekk foofu lañ ko fas yéene amal. Bon, doon dikkalaat rek ci liggéey boobu nga xam si ne moom la Rafa am ci Rafah TV def ci bisu Kazu Rajab bi laataa muy ñëw ba bile jour ñëw rek, lan nga nuy wax?
Waaw, jërëjëf Sini. Di fàttali rek mbokk internet yi ñuy seetaan, ñi ngi fii si Ndindi si kër Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, nekk doom ci Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké, di imam Cheikh Mouhamadou Rafahi. Yaa ñi ngi wax léegi, mais kilifa yu gën a màgg si yoonu murid ñi ngi ñëw di siyaar si ki nga xam ne moom mooy Serigne bi, di kilifa gi aussi. Ni nga ko waxee léegi si Rafah TV, xam nga Rafah TV dafay bërëb bu jokkukaay boo xam ne kenn dootu ko lam-lameti si yoonu murid, ngir liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey dafa marque empreinte am. Je pense que ni ñoom ba ñu ñëwee si nga xam ne mooy si médiatique bi fii fi nga xam ne moom mooy département bu Mbacké, commune bu Touba, liggéey bu am solo bi nga xam ne Rafa mi ngi koy amal si mboolem événement murid yi. Kazu Rajab nag, comité d'organisation bi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bu am solo boobule te Serigne Ahmadou Badiou Mbacké jiite ko, ànd ko ak Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké mi Voilà, ànd ko ak njabootu Sëñ Fallou gépp ak sëtt Serigne Fallou yi.
ak njabootu Sëñ Fallou gépp.
Man nañ si ràññee Sëñ Galas mi nga xam ne doom la Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi, Alaaji Njaay Cheikh Ndindi ak ñeneen yoo xam ne aju nañ ci kër gi te bokk ci nga xam ne mooy comité d'organisation bi. Ñu jël kóolite ak bëgg lépp lu jëm ci côté communication bi, ñu jox ko Rafah TV nga xam ni ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci couverture médiatique bi, ànd ko nag ak yeneen site internet, wante Rafa moom moo yore li nga xam ne moom mooy production bi. Gis na bañ ko tàmbalee mooy bi weer bi tàmbalee teru.
Weeru Kazu Rajab.
Voilà, weeru Kazu Rajab lañu ko tàmbalee ak rajo bi yaat yi nga xam ne doon nañ ko amal ci dëkk yi. Dem nañ fi Njaañ, région de Diourbel, région de Louga, dem nañ fi côté Fatick aussi tamit, muy région de Fatick ak yeneen région yi nga xam ne bërëb yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal Mbacké jaar na fa. Ay kaddu yu témoignage yi nga xam ne doon nañ ko amal si kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi te jëflante ak Serigne Fallou, ñii ñu dund ak Serigne bi, ñii ñu xam Serigne bi, ñii seen ay maam jëflante ak ki nga xam ne moom mooy Serigne bi, ñu indi ay kaddu yu témoignage si Serigne Fallou. Bi ñu fi jógee, amal nañ ay plateau spécial yi nga xam ne doon nañ ko seq ak borom xam-xam yi, di ko seq ak ñi nga xam ne ñi ngi si comité bi, waaye di ko seq ak ñi nga xam ne aussi ñi ngi si yoonu Mouride ak borom xam-xam yi aussi, muy plateau spécial yi nga xam ne Rafa mi ngi ko doon amal. Yii mu amal ko en direct, yii aussi tamit mu enregistré ko, dugal ko comme ni nga koy gisee si yeneen plateforme yi nga xam ne ñoo nekk si yoon bi. En plus aussi yëmuñu si, ñu amal li nga xam ne moom mooy en direct cérémonie boo waxtaan boo xam ne conférence boo xam ne surtout Serigne Fall yi ñoo ngi ko doon amal. Ñu tuddee ko Serigne Absa Mbacké. Xam nga Serigne Absa rakk la si Seexul Xadim, du wala boo ko doomu Momar Anta Saly Mbacké la. Moom aussi bu ñu wax Mbacké Baari Jolof, xel yëpp dafay dem si Serigne Absa Mbacké, Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne doomam la. Moom conférence boobu noonu ñu tuddee ko Serigne Absa Mbacké, ñu amaloon fa waxtaan bu am solo aussi, jagleel ko liggéey bi nga xam ne Serigne Fallou liggéey na ko fi nga xam ne mooy diwaanu Touba. Kon dañuy dugal benn mbokk taalibe rek, après ñu àggale foofu. Buñ paree ñu pause, dugal ay quelques temps forts ci kër gi. Après bu amaatee yeneen invité doog a dellusiwaat.
Incha Allah.
Ñu bàyyi la ñu dugal jëwriñ ji bu baax, incha Allah.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo beeg ziar bi, baaxuñ tur beeg sant bi ak ci ban gox nga jógee ñëw fii ci kër sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké gi nekk fi ci Ndindi ngir amal bisu Kazu Rajab bi. Waaye tamit ci ban anam nga def ba dugg ci kuréel gi nga xam se mooy soppe sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu lay nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñuy nuyu mboolem koo xam ne rek ñëw nga fi ak ñi nga xam ne ñëwuñu, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér, ànd ko wér.
Amiin.
Di ñaanal suñu ndaje mi, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu ndaje.
Amiin.
Si barkeb Sëriñ Tuubaa, si barkeb Sëriñ Fallu.
Amiin.
Képp ku am soxla rek indi ko fi rek, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Amiin.
Si barke borom Daarul Muxti.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëñ bi nag, li ñu booleeg moom.
Tur beeg sant bi.
Harouna Sall.
Sëñ Arona, ñu ngi lay nuyu.
Harouna Sall, dëkk Touba Alié. Waaye di yëngoo Mbour. Man nag maa fi ñëwal waa Mbour. Am na ñu ñëw sax, waaye xam naa yitte yi xëy na moo leen téye. Waaye bëggoon nañu ñëw.
Macha Allah.
Waaye nag man moom seeg siyaar bi damay ñëw. Ndax Cheikh Amadou Rafaay moom jaral na ma lu ne.
Dëgg la.
Ak mboolem jullit rek.
Macha
Ndax moom ñëpp ko bëgg, wax dëgg ñëpp ko bëgg.
Tarkal.
Tijaan beeg, xaadir beeg.
Laayeen beeg.
Ñëpp, laayeen beeg, ñëpp rek.
Macha Allah.
Ñëpp ko bëgg. Waaw.
Sa teewaay fii ci kër Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, wala naka nga defoon ba tàbbi ci liggéey bi di soppee Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, ba ñu ko doon gaaral rek, lan nga nuy wax?
Waaw, Cheikh Ahmadou Rafahi moom dafa nekk sunu soppee, ñu bëgg ko lool. Si réseaux sociaux yi lañ ko gisee, ñun xamuñu ko woon sax, waaye dañ ko gis si réseaux sociaux yi. Ñu laajte ko, man ah waa kii def waxtaan moom ku mu doon, ñu ne ma doomi sëñ Fallou la.
Dëgg la.
Man ah kii de moom sopp naa ko.
Macha Allah.
Waaye depuis daal boobu ba léegi daal, wax dëgg Yàlla, ma gis ne kii nitu alxuraan mi ngi nii. Nit ku baax mi ngi nii.
Nit ku am xam-xam mi ngi nii.
Nit ku am xam-xam mi ngi nii.
Dëgg la.
Ma daal ci dugg. Waaye ba mu duggee ba léegi nag, ah njëriñ rek laa si gis, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, alhamdulilah.
Njëriñ rek laa si gis.
Alhamdulilah.
Mu nekk nit ku baax. Xanaa di ko ñaanal rek, suñu boobu yàggal ko fi. Te mu wér, ànd ak wér ak wérle.
Macha Allah.
Ak boolem jullit.
Kuréel gii di kuréel soppee Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, membre nga ci. Boo doon yëkkati ay kàddu soññ rek jëmale ko ci yeneen membre yi ca jiite sa bopp rek, yan kàddu lay doon?
Waaw, kàddu yi moom mooy ñu gën a am pas-pas si sëñ bi.
Macha Allah.
Ndax lu baax yombul.
Déedéet.
Te lépp lu waay def rek boppam. Muy ak muy safaan waak lu mën a doon rek, lépp lu waay def rek boppam. Te nitu xam-xam moom boo ko toppee rek, Yàlla mën na laa dimbali, da nga gën a gindeeku baax a baax.
Incha Allah.
Te sëñ bi moom ma gis, nitu xam-xam la, borom baax la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw. Léegi man maa jóge Mbour. Ñun soppee Mbour, man maa fi ñëw, man maa leen ñëwal.
Dëgg la, yaa leen fi teewal.
Maa leen fi teewal tey jii si bis bi. Maa ngi jóge ba Allié, ñëw teewal leen si bis bi. Ndax xëy na ëpp ma leen jot sax, waaye xëy na sama yitte man moom si Amadou Rafaay moom, Yàlla rek laa koy seereel. Waaw, bëgg naa ko daal, bëgg naa ko ak ñëpp daal.
Macha Allah.
Ñaana ko yee suñu borom yàggal ko fi lool. Ñu yàgg di fi ñëw si barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kàddu yi am na solo, ñu ngi lay sant bu baax. Jërëjëf, yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, sàmm la, sàmm la njaboot yi. Sëñ Saliou, da nga ñuy gaaral rek présenté programme bi nga xam se ne moom la Rafa fas yéene continuer amal tey jii, le temps que ñuy tëj antenne bi dem fee ci yeneen jataay.
Macha Allah, jërëjëf. Di sant mbokk taalibe yi fi jaaroon yëpp. Comme fi ma yemoon rek ak conférence bi nga xam ne seeti Serigne Fallou doon dañ ko amal tey aussi, ñu ngi si bisu màggal gi, ni nga ko waxee léegi. Ñëpp ñëpp dañuy gis ni Rafa kër Serigne Ahmadou Rafahi la nekk, waaye yemuñu kër Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké. Mboolem buntu kër Serigne Fallou yi dem nañ fa def fa reportage ak suñu équipe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Rafah TV. Ñu amal fa ay reportage yu am solo, wante def ay reportage yi nga bërëb yi nga xam ni ñu ngi fay dundal màggal gi, kër Serigne Abdou Karim, caatum Serigne Fallou mi muy Serigne Cheikh Oumy, ak mboolem yoo Serigne Cheikh Awa Balla man de, voilà, mi nga xam ne moom mooy caatum Serigne Fallou, kër Serigne Cheikh Oumy, ak mboolem kër yi nga xam ni njabootu Serigne Fallou yi ña ngi ko fay màggal. Noonu la ñuy continuer guddi gi ak ay direct yi nga xam ne ñu ngi koy amal si jumaa ji ak yoonu yëpp. Bu ñu xëyaatee suba nag mooy cérémonie officielle bi nga xam ne si la ñuy tëjee màggal gi, ñu koy amale fee nga xam ne mooy buntu kër Serigne Fallou Mbacké bi si jumaa ji. Rafah TV di ko amal en direct, incha Allahu rabbi, di amal production bi ak mboolem banqaas yi nga xam ne ñu ngi si diwaanu Touba. Incha Allahu rabbi, dara dara du leen ump si màggal gi su ngeen connecté si Rafah TV, incha Allahu rabbi. Si nii xanaa damay jaara foofu rek daal di tàggatoo, di la sant aussi, di la gërëm, tàggatoo boo xam ne si kanam daañu ànd ak Serigne Galas mi nga xam ne nekk doom si Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, moom itam bokk si comité bi, bokk si ñi nga xam ne ñoo jiite sëtt Serigne Fall yi, yore programme bi aussi, mu dikk ak ñun ci liggéey bu am solo bi nga xam ne doon nañ ko amal avant màggal gi, suuru màggal gi ak après màggal gi la ñuy xaar, incha Allahu rabbi. Di sant mboolem équipe Rafah TV gi yëpp, di sant soxna Awa mi nekkoon ci cadrage bi, ak ki nga xam ne mooy soxna ko Sooda nga xam ne moo nga fële sa sëriñ ba, ànd ko ak Mohamed sëñ Fall mi nekkoon si régie bi, si technique bi, ak soxna Fati Dia mi nga xam ne reporter la fii nga xam ne si kër gi, suñu photographe bu ñaaw bi di Talib moom itam, ak Mortala mi nga xam ne moom mooy DC bi. Di sant équipe Rafah TV yëpp, di leen jox di daje ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Saliou. Kon bu ngeen bëggee rek dara bañ leen raw ci bisu Kazu Rajab bi, rawatina cérémonie officielle bi wala leneen ak leneen, teg leen seen tànk fii ngeen teg, cliquer leen ci Rafah TV, la chaîne de télévision culturelle et religieuse rek. Sëñ Saliou, dañ lay jaajëfalaat bu baax a baax rek, di la sant, ndax kaddu yi, taxawaay bi métti na, yàgg na ca boobu ba léegi, yaa ngi fi di fi yëkkati ay kaddu yu am solo. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal fan, wéree cër yi, yokk xam-xam bi, may la doolay poos, dafa la xéewal gu saawaan baawaan. Noonu lañ ko ñaanal équipe Rafah TV bépp rek, ñëpp ñi nga xam se ne ñun teew nañ tey ji ci bis bi ak teewuñu fi ñëpp rek, liggéey bu am solo bi nga xam se ne ñu ngi koy amal. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, lim nga leen, daanaka jëriñ ciy jaaraat. Képp koo xam se ne yaa ngi bokk ci Rafah TV rek, teew nga fekk bañ nga fee tiw, amal nañu sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. En tout cas, ça a été un grand plaisir en tout cas ñu seq ak yow jataay bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jataay yu mel ni, incha Allah day continuer am ni, incha Allah, incha Allah.
Foofu la ñuy jëm directement ak kàddu ya fay daan.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
وهو سفيع المسلمين وهو المكرم المكين وهو خطيب الأمم
عليه.
ذوي العلا والهمم والي وصحبي من بعد تسليم لي أكون تحت في عمل وسيم وسلمني يا سلام لما يجل لي ملام وتكفيني شر الكلام وشر عين النسم وآية وأقربي وأقرب وأجنبي وسالم ومذنب وزيد يا وسلمي فلصوبة الأمور لي وسائل المرور وتكفني كل دور وجالبات النقم بك إلهي أستعين فنجني من اللهين وإذ المنازهين وكل ذي تعزم ونقي قلبي من سكوك ومن فرا ومن وفوق وسخرا لي الملوك وكل باق مجرم ودلني يا ربي يا على الذي اخترت لي وبالنبي خلني وفي جميع سقمي ودلني يا ربي يا على الذي اخترت لي وبالنبي خلني وفي جميع سقمي أنت انتهاء سفري أنت غداء وتري فنجني من غرري ونجي كل مسلم ونجني من النذر أو أن أضل أو أزل أو أن أضل فيما في عرب وعجم ولتعيدين المقتفي بيا بلا تكلف جلي بالتصرف في كونك المنبهم جلي بتأدبي بيكفي كل نصبي جلي بالتقلب بفيدك المعلم بيحفظ الذكر الحكيم مع الحديث يا كريم واجعلني حافظا فهيم لغامد المختتم يا من يجود بالنوال يقودني للخيم وأعرني بالاعتداء ونجيني بالاعتداء وبلغ المدى بلطفك المعمم واجبا عند الملا النداء سلما لمن وليكن مسلما من كيد كل لمجرم وكن معينا يا معين لكل من ومن ونجني من مللي وفي جميع عللي وطيرا لك الكلي من دار وسلم وسيرا لذا خشوع وسيرا لذا قلوب وسيرا ليمدي مع سواد العصم عن اضربن البدع حتى أرى متبعا وجلت قلب وراء هدى وثق سيمي ولا تزل قائدني رفقا وكل عيني ولا تكن سافرني يا رب جد بإسمتي وبارك بنعمتي.
صل ولتسلم أبدا على الذي لك يقول من عبد ورسل بالتسليم واسكت بها نافع صل وتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله وأمته رد مكائد العدا إلى العدا. يا من حباني بموت العدا أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة. أوصل مسارة بكسر المؤمنة مدى لكل محسن ومحسنة. أوصل مسارة لها مسلسلة وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من يقل كن يكن يا من يكون منا لم تكن. ناجيتك اليوم بحمد وشكور في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقول لي كن فيكون هادي منك بلا حقد ولا تهادي. نفيت إبليس لخير أبدا بشر وكل من لم يعبدا. وجه لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مجل من لم يسلموا. كبر لأمة النبي صلى عليه بالتسليم رب جل إجابة تسخسر الأعداء إلى سواه سرمدا ودا. نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن. حفيظ الأمة خير المرسلين عن الذين كفروا برسله. قل لهم النصر عزيزا عادلا وبشرهم عاجلا وآجلا. قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد. أهل ذوي الإيمان عن الركون إلى هداك وعن السكون. على النبي والرسول المنتخب صل وسلم يا مبيد من جهل للمنتقى والآل والصحب الكرام. أوصل سلاميك وجلي بالمرام يا من له الخلق كما له الأمور. يا مغنيا أغنيتني عن الضمير.
ناديتك اليوم وأمس راجيا، ولي غديت دون شك عاليا. أوصل لأمة النبي أحمدا، مصليا عليه في من فقدا، نصرا عزيزا يصمد الكبارا، مع صغار لهم من بارا. سن الحديث والفروع كالكتاب، عن الذي مكنه من المذاب، رافع برفع الكتاب والفروع، مع الأحاديث الصحاح سابره. أعطيتني جميعا دون سلب، ولي تقود السبل وقت الطلب. بأوسن الذي أريد وانفعل بي الورى يا مغنيا عن الفحيم. ما تقصد الدر لي بالمنتقى، وقلت لي ما وده سوء التقى، وجهت لي ما لا يسأل عجبا، في أبد للصالحين النجبا. مددت لي مدد من لا يخفى عليه شيء، جدت لي بالأخفى. نفيت كل من خلاني فهلك بما يسوء دواما ساكله.
يا الله يا رحمن يا بصير،
حاضر يا رحيم يا نصير، نجيت من بي يتعلق معا من الشياطين فسكري يسمع. وجهت شكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأزمان.
بعت
كرمني في موضعي وبلدي، مكرم بالأمن صفا خلدي. أكرمني الرحمن إكراما كفى، كليتي در وفيدي وكفى. ناجيت ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان. حمدته حمدا يسوق سرمدا، لغيرنا إبليس سوف ترمدا. قلوب جملة العدا توجهت بخير دري ومناني وجهت. قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجه ورب المسلمون إلى الذين ظلموني قبل. نحل مضرتي كذاك الكبل، عن انتهى مضرتي والبلوى، بفضل مغن لي قاد الخلوى. له سروري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات. يسره كل بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب. ناجيته تناجي التكريم ولم يزل بنافع كريم. إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤادي طابا. نصرتني فإنك النصير، مع عيبي إنك البصير. صمد قد أوصلتني في رمضان، ما رمت منك قبله بفيضان. رددت لي فيه الذي أحببت لي وجانب الأساس فبتا. أجبتني جواب من تعالى عن سنة وقلت الانفعالا. لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين ولتحقق الرجاء. مصليا مسلما على النبي بشير كل أقرب وأجنبي. ولي هب للمسلمين فرحا يا من معى عن الأذى والكرما. معك ما علي مر من بلاء، يا من جميع قدمي تقبلا. نجي عيال المصطفى بعد الصلاة، مع سلام من رداهم الخلا. يسر لهم به الذي تعسرا، فكل ما.